Asalaamaaleykum waa Alphie Cuisine, nuyu naa leen, ziar naa leen sama gars yi, ba lépp jàmm. Waa ay ca ñu dem ci recette jeudi yi. Xam ngeen ni jeudi Ferme Gandiol la, spécial Ferme Gandiol lay doon sama gars yi de. Maa la ko wax, site internet bi rek bu ngeen ci duggee www.fermegandiol.com, ah, wala ngeen am application bi ci seen téléphone. Ah, bu leen ko fàtte, fa la bagage yi nekk de. Ay produits 100% made in Sénégal, qualité supérieure laa lay tegal nii sama gars yi. Donc mi ngoog Alphie Cuisine ak Ferme Gandiol, chaque jeudi lay doon ak les recettes spéciales Ferme Gandiol. Ay ba ñu dem tey ci recette tey bi. Asalaamaaleykum waa Alphie Cuisine, nuyu naa leen, ziar naa leen sama gars yi, ba lépp jàmm. Ah waaw, ceebu jën tey daal moo ñëw. Ok, nañu ceeb sama gars yi, tuuti ceebu Villanova rek. Waaw, ceeb bu bari bagage sax. Gàmbaas yaa ngi noonu tege, muul yaa ngi ci biir, palourde yaa ngi ci biir, ak yeneen ak yeneen daal sama gars yi. Bu ñu déroulé ma wan leen daal nu ma ceebee. Xam ngeen ni Ferme Gandiol nag jeudi ñoo ko moom. Waaw, tëllu jën yu baax yi soo ko bëggee da ngay doxantu ba Ferme Gandiol, di ngeen ko fa fekk. Waaw, ndax Ferme Gandiol am na benn large choix de poisson boo xamante ni ay package la ko def. Waaw, day benn tëllu jën bu ànd ak yaboy, ànd ak potu roof. Waa xanaa loolu neex na. Waaw kay, noonu daal la ko Ferme Gandiol di defee. Sinon tamit gàmbaas yi ngeen gis, am na ay barquettes yoo xamante ne ma nga Ferme Gandiol. Palourde yi nag dama ko xooj. Waaw, palourde moom boo bëggee suuf si deñ, bàyyi ko ci ndox mi rek. Waaw, ba moment bi nga xamante ni moom nga koy utiliser. Am naa fi crevette bu wow ak tuuti yoxos. Waaw kay, persil pour defar roof bi, tuuti soble pour nokkas bi, tomate jamb, tomate loqati boo xamante ni dama ko xooyal ak tuuti ndox, paprika, ceeb baa ngi tege ak légumes yi nag. Waaw, ñoom kaaneek, ñoom naajook, ñoom batanseek, ñoom puloox muy ñàmmi. Waaw, yow ñoom ñëpp a ngi ci biir. Ok, daqaar tamit dugg na ci biir. Waaw, nañ ko daqaar rek. Waaw kañ, comme ceebu jën rek. Waaw, ceebu jën bu bëri bagage sax. Waaw, nañ defar sunu roof, def roof, def laurier, def persil, def tuuti laaj, def xorom, def tuuti kaani ak tuuti xobu chou-pommé bi. Waaw, man damay bëgg roof bu ma koy dëbb ma def ci tuuti xobu chou-pommé. Waaw, su ko defee nag nga daal di roof. Pour sama suiveurs yi nga xamante ne ñi ngi côté Bénin ak côté Côte d'Ivoire. Waaw, le roof, c'est notre petit secret pour ce plat sénégalais. Voilà, c'est une petite farce à base de persil, voilà, qu'on va venir mettre dans le poisson avant de la cuire. Waaw, ñoom foog roof bi comme dafa nekk seen kumpa. Waaw kañ, foog nga expliquer leen bu baax luy roof bi. Naan roof yàqul jën, waaye roof yàqul jën de. Waaw, nañu roof benn côté bi comme xale yi dañuy lekk. Waaw, nañ ko roof ci benn côté bi rek, comme li ma ko wax léegi, ceebu jën bu bari bagaas boo xamante ni gàmbaas ak muul ak palourde ak ñoom yoxos ak yu nekk ngi ci. Waaw, ceeb bu xaw a saf pay laa, ceebu jënu pay laa. Waaw kay, léegi nag su ko defee ñu daal di tàngal sunu dëwlin, xorom, sànni ci dogu yéet bi comme ni ñuy def ceeb rek. Xam nga ceebu jën nag dafa bëri façon. Am na ñoo xam ne dañuy rosi directement tomate bi, du ñu def dara, dañuy def xorom rek, jël tomate bi def ko ci, bàyyi ko ci mu saafu. Waaw, boobu gis naa ko Saveur Planétaire, may nuyu tata Marietou, gëj naa ko gis. Waaw, moom dafay def tomate, rosi ko noonu, bàyyi tomate bi ba mu dog, yeneen ingrédients yi ñëw fekk ko si. Mais comme man nii la ko sama yaay di defee, day def tuuti nokkos wala mu def tuuti soble. Waaw, def tomate bi nag, bàyyi ko fa mu risole. Ceebu jën bu neex nag ci rosi ba la. Waaw ko ñëw rosi bi bu ko yàqamti. Waaw, bu ko yàqamti, bàyyil tomate bi limite sax dar, bàyyil tomate bi ak dëwlin bi saafu ba mu commencé di xeeñ, di xeeñ ba diw bi xelli. Sama yaay moom day wax ba bàyyi ko fa ba diw bi xelli. Waaw, defe naa loolu terme ndar-ndar la. Su ko defee ñu bàyyi ko, di nga gis ni ba niñ ko débuté ak moment bi ñuy def ndox, di nga gis différence bi. Ok, léegi nag su ko defee buñ ko fa bàyyee, ñëw def ci tuuti paprika. Waaw, yooyu moderniser rek. Waaw, comme épice ceeb la. Waaw, nañ ko ci def rek, yàqul, yàqu ci dara. Ok, léegi nag suñ ko bàyyee quelques minutes, dóor ci benn xobu laurier, def ci nag tomate jàmb bi. Ba léegi dañuy bàyyi, duñu def ndox, danga koy bàyyi mu dar.
Bàyyi ko mu ñor ci taal bi. Waaw kañ, ba tomate bi ñor bu baax laataa ñu ci ñuy ñuluk. Waaw kañ, tomate jàmb bi ngay gis noonu mu ñëw dugg ci biir match bi. Waaw, comme ni ma ko waxee léegi, xam nga tomate fraîche dafa am ndox. Dañ koy bàyyiwaat mu rissolé wu, bàyyiwaat ko mu dar ba ndoxu tomate bi yëpp évacué wu, ba nga xamante ni tomate fraîche bi dafay xaw a ñëw ba mel ni tomate loqati. Waaw kañ, bu ko defee nag moment bi daal di def sa ndox. Waaw, defal bu fekkee sa ceeb ñeme na ndox, nga ñulug lu bëri. Man nag sama cin bi dafa ndaw. Waaw, cin bi dafa ndaw. Au fur et à mesure may jël sama bagage yi di ko ci def, da ngay gis ni ñulug bi dafay gën a yokk. Mais après bu ñoree ba ñu seppi rek, da ngay gis ni après da ngay amaat ñulug normal bi nga soxla. Waaw, il faut nag ñu xam ni ci ñeex bi ci la légumes yi di ñor. Waaw, ci la ñuy tëmbal suñu jën. Daal kàlla xaru bopp jën tamit am na. Waaw koy, buy ko noonu mi ngi noonu di diig. Léegi nag ñu ñëw ci ferme Gandiol. Li ma la wax léegi, ferme Gandiol dafa am gàmmu poissonnerie boo xamante ni da ngay am jën, am tëllu jën, da ngay am yaboy ak roof. Ok, ñu defal la ko ay paquet. Di nga am ay paquet yoo xamante ni gambas kese moo ci nekk. Am nga ay barquettes yoo xamante ni jënu firiir la. Lépp ci ferme Gandiol. Légumes yi ngay gis ñuy dugg nag mooy légumes yi nga xamante ni seen temps de cuisson dafay yàgg, muy carotte beeg ñammi beeg ñoom seen bisaab ñëw dugg ci. Voilà, sinon nag yéen a ngi toujours ak seen gamme charcuterie ferme Gandiol bi nga xamante ni moom la ñuy promouvoir fan yi. Tombe na noonu yoxos beeg crevette séchée bi di dugg si ci biir ceeb bi. Donc li ma doon wax léegi, charcuterie de dinde, am ngeen saucisse de dinde, am saucisse de lapin, am saucisse de canard, am saucisse de poulet de chair, am ay merguez de mouton laadum. Gars yaa ngi ma koy commentaire, merguez de mouton laadum bu saf bu saf sàpp moo am ferme Gandiol. Ok, merguez de bœuf tamit di ngeen koy fekk ferme Gandiol, ak poulet à la découpe yi, dinde, pintade, lépp a ngi ferme Gandiol di leen xaar sama gars yi. Su ko defee ñu daal di sebet dóor dogu géej bi, daal di defaat légumes yi nga xamante ni ñoom seen temps de cuisson yàggul, muy batanse beeg naajo bi ak waaye nu mu tuddati sax, gombo bi. Ok, ñoom ñooy ñëw dugg noonu ci match bi. Kaani tamit nañ kaani tëmbal. Waaw, même buñ koy rafetal, utiliser pour rafetal ko, dafay def goût ci ceeb bi. Su ko defee ma daal di def nag muul yi, def gambas yi ak palourde bi, mais dama koy seppi après. Bii mooy première cuisson bi rek. Waaw, dama koy def teg noonu ndànk, fegg ko ci kaw ñulug bi mu ñor, après ma seppi ko, nga xamante ne ñoom dañuy bàyyi seen goût ci biir ñeex bi. Ana gambas yi? Waaw koy, tëmbal ko. Waaw, tëmbalal ci kaw. Maa la wax lii, ceeb bu am maanaa laay def nii. Maa ngi togg ceeb bu neex sama gars yi, fu ngeen toogee. Ok, nuyu naa sama suiveur yépp ak fu ngeen mënti nekk. Alphie Cuisine mi ngi leen di nuyu. Bàyyi yéen a ngi pare koor gi. Waaw, bu leen fàtte nag surprise yu baax mi ngi leen di xaar ci Alphie Cuisine. Am naa sama suiveur yu bees yoo xamante ni ay abonné yu bees lañu. Waaw, ñoom dañuy dugg dem ci commentaire yi, dañu sax jonge ñoom. Waaw kañ, bu ko defee nag léegi su légumes yi yembee ñu seppi, seppil fruits de mer yi. Waaw, seppil fruits de mer yi, ñoom tegee leen na le de côté, daal di bàyyi ñeex ba nag, bàyyi ko fa muy baar. Su ko defee ñu daal di tay sunu ceeb, tëj sunu sauce, bàyyi ko fa mu baar. Ceeb bi suus na. Bu baaree ñu wut am desal naa tuuti nokkos. Waaw, man da sama yaay dafay faral di def nokkos avant muy sóor. Waaw kay, léegi nag su baar bi bu baaree ba baar daal, waaw, fekk nga dem sangu ji, nettoyer waañ bi ba ñu ne añ des na tuuti, nga daal di ñëwaat nag. Ok, seppiwu ma yëpp parce que dama bëgg ñamatoos yooyu des ci biir. Man damay bëgg di lekk ceeb bi di ko daj comme booy lekk ceebu keccax. Waaw kay, di daj ci crevette séchée bi ak yoxos bi. Ok, mi ngoog. Léegi dóoral sa nokkos, daal di jël nag sa ceeb sóor. Waaw kay, léegi boo sóoree nag xam nga li ciy topp. Boo xaaree 30 minutes def sa première jekki, daal di tëjaat 15 minutes, nga ñëwaat def sa deuxième jekki. 15 dernières minutes nag ma jëlaat fruits de mer yi tegaat ko ci kaw pour mu tàng avant may yàq, parce que ñor na ba pare. Léegi vapeur bi daf koy gën a ñëw ñoralaat, et puis ma bàyyi ko fa mu tàng le temps que may ñëw di yàq. Ok, sama gars yi, ma ngoog. Ok, yamale leen seen ndox. Ok, mais man nag bëgg naa, bëgguma ceeb bu wow kong, dama bëgg ceeb bu xaw a nekk ci diggante weseng ak ñàkk a weseng. Feggal, waaw, feggal daqaar gi na laal soos bu tàng bi. Waaw, bu ko defee ñu mën ko jàmb ci kanam. Ok, roof ko ci noonu bu baax.
Waaw kay, léegi nag comme li ma wax léegi, première jekki, deuxième jekki, après ñu jëlaat fruits de mer yi dugal ci biir, daal di préparer nag, def sunu plate yàq. Waaw kañ, bu ñu yàkkee daal di def sunu décoration. Yàq bi nag léeg-léeg doo ci bàyyi xel ba moment bi nga xamante ni da ngay yàq doo ko filmer, mais mi ngoog, présentation baa ngi noonu tege. Ñu jël tarkalla sunu tëll, jël teg tëllu jën Ferme Gandiol teg ci kaw, jël gàmbaas yi wërale ko. Bu leen fàttee télécharger application Ferme Gandiol bi wala ngeen dugg ci site internet bi pour mën a def seen ay achat. Fépp fu ngeen nekk ci Dakar, Ferme Gandiol daf leen di livrer, 500 francs ngeen di fay. Jaajëfal naa leen sama gars yi, jël leen numéro bu baax bi pour mën a def seen ay achat, mën a def seen ay commande ci Ferme Gandiol. Les jeudis cuisine ak Ferme Gandiol nii rek lay demee sama gars yi. Jaajëfal naa leen.